Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane Mesre, kon mi ngi noonu mbokk yi, bu ngeen fàttaliku nag, barki démb def nañ fi benn alerte bu am solo, parce que bi ñu jëlee li nga xam ni mooy mbirum boole moomu ñu ciy jàppale président Diomaye ci li nga xam ni jàpp nañu lu jaaduwul la ci réew mi ñu koy wane. Am na benn vidéo bu ñu defoon benn alerte ci ñi doon wekki wiis yi nga xam ni moo tee pont ba nekk fële ca Pikine. Gannaaw ba nag daf mel ni gis nañ daal kilifa yi def nañ ci ay yitte ba daal di koy sécuriser. Yemeetuñ sax ci wiise ko kese, waaye dañ ko wiise ba pare suudee ko, nga xam ne moom léegi bala ko nit a dindi faaw nga fëgg këng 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 këng, sàccee ñëw. Ñu xool vidéo bi, bu fekkee jàppandi na, ki nga xam ne mooy Alaaji Mbër, ñu dellusiwaat.
Pour man yi fu dof la, amul si benn réew si àddina. Sénégal rek ngay gis fii mënoo fi def 100 mètres gisoo kuy def yi fu dof. C'est pas normal.
Dama ñëw fekk gars yi dindi écrou yi ak yenn affaires yi. Xam naa boo dañ koy jaay ferraille moo tax yenn affaires yi nag. Waaw, xaw na takku tuuti ni, waaye nag ay 40 et quelque quoi. Dañ koy jëlaat fixé ko léegi, ñu soudé ko pour mu dëgër, pour xam ne kenn dootu ko mën a déviser, wala balaa nga koy di déviser di nga dóor wala nga def dara ba xam ne nit ñi dinañ la dégg.
C'est de l'inconscience, l'insouciance. Mooy faale woo dara pour wecci su biir bu ndaw boobu ay weccit aussi am nga, tu mets tout, ouais, des milliards qui ont été investis, tu vois, mais c'est fou.
Parce que bu ñu ko dindee si kaw dina am problème, dina def jeu wala noonu wóorut, oto yi ñooy jàll si kaw ak nit ñi, ñii ngi jàll si dëkk toog si suuf.
Vol la moom, indiscipline la, mais vol indiscipline la, mais waa gendarmerie war na si jóg quoi, di monter fii la nuit quoi.
Da ngay sanctionner, yar leen depuis école.
Loolu moom attentat la, attentat la moom, attentat la moom, attentat la, parce que danger la quoi. Sanctionné leen moom, sanctionné durement. Loolu moom warul kii la, war leen baal dara.
Voilà, mi ngi noonu Assane, bala ñoo kon joxe sàppo yi rek, lii day li ñu doon ubbee rek, loo xam ne pour wane ni bokk na ci yi fi jaar. Xam nga solution Yàllaa ko barkeel ba gisaguma benn élément jaar fi bu ñu alerté lu dul ni 24 heures après wala 72 heures après kilifa yi dem nañ def ci li nga xam ne mooy la ca warat. Bii ñu tegoon keroog ci la bokk.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga émission bi moom émission sénégalais yi la, émission Afrique la, waaye émission muudu muudu yi la. Émission la boo xamante ni benn Sénégal boo xamante ni mën naa waat ne di ko seetaan amu si, ñoom ñëpp koy seetaan. Loolu nag sant Yàlla la. Ki nga xamante ni mooy ministre bi di El Malick, émission bi dafa bokk ci ay farataam. Saa su xëyee dina ko seetaan, même su jàppoon ba seetaan ko balaa tëdd dina ko seetaan moom El Malick. Yaakaar naa ni su lii amee, su waxee dara rek ñu daal di koy appliquer moom. Xanaa ñu wax fi dara, buñ ko appliqué wul xamal ne dañoo pareegut, mais bu ñuy paree di ko appliquer. Lu am solo la, gis nga ko, seere nañ ko ba mu dëgg ñu rayee ko.
Waa rayee ngeen waxoon nga ko keroog.
Génnaat moom du ko def.
Déedéet, wala da ngaa fëgg. Da ngaa fëgg te booy fëgg ñu la fay fekk.
Boo ko fëggee du génn, da nga koy yàq. Dañ ko rayee. Léegi bu ñu demee ba koy changé rek, dañuy jël ab affaire di dagg, dagg ko, dagg mooy wis boobu moom pare na moom.
booy fëgg ñu fekk
Moo tudd raye.
Waaw, maanaam léegi bu dañaatee rek pont bi lañ bëgg a
dagg rek, waaw, ko fu nga soxla pont bi rek daggaale ko. Loolu lu am solo la. Kon nañ saytuwaale yeneen yi ñu dindeegut. Am na bu ñu kanji doon wax buy yëngutu, pont buy yëngutu.
Bu yëngu.
Boobu xam ne boo tegee tànk nii lay def, nee na mi ngi yaraax. Yaakaar naa ni waxoon nañu dem fa reportage. Ñu wut ay bant, xawma lu ñu si dës.
Loolu li may
pont yaraax bi.
Waaw, mooy pont bi def naa ci kanam.
Yaraax Est-ce que ëntoon ak topp mii sax?
Loolu kay kon suma Loolu kay suma kii yoon kon ma jigéen da doon ànd ak léegi am ku mu àndal dem jëli ko.
Pont boobu nañ fa dem, ma nga yëngatu boo si awee.
Waaye sëñ Fallou nekku fi ci suba.
Nit bu si aw mu yëngatu, kon bu ab camion awee xamu nan lay mel, boobu nañ ko arrêté.
Nit kuy aw mu yëngatu.
Loolu la waxoon de.
Ku ca jaar mu yëngatu.
Kanj kanjeeg topp.
Yàlla.
Saa jaar mu yëngatu.
Lu day wax.
Ah, Assane.
Ah, pont Yaraax.
Assane Nag, Assane, yow bu ñu nee la cere ji neex na, nga ne oom laa ko mooñee.
Ah waaw, ñu xool ba xam oom la am du oom rek, man sama yoon nekk seen laa joxe naa information bi, nañ dem saytu ko.
Yow ñu la joxe nga information, kilifa yi jóg nañ ci, nga wax ko mu yëngatu.
Waaw, nañ dem xooli ba yëngatu. Yaraax lañ wax.
Aywa. Alaaji.
Waaw, di wax encore une fois, d'abord di féliciter waat ki nga xam ne moo ko filmé, parce que dafa def lu am solo. Permettre nañu aussi ñu nit ñu jàllale ko fii, waaye tamit di gërëm it ñi nga xamante ne bi biñ ko gisee jox nañ ko yitte. Parce que loolu mooy tax ëllëg si biir nit ki sawar a filmer. Waaye ñu nit buñ ci jotee ñu gën a am sawarteg wane ko, te xaar ci tamit ne de saafara dana ci am. Mu nekk benn chaîne boo xamante ne bi mooy liggéey. Gis nga ñi doon defar pont bi, xamoon nañ lii, waaye dañu jàppoon ni askan wi xalaatuñu lii.
Waaw. Dañoo jàppoon nit ñi normal.
Waaw daal, parce que attention de pont réew moo dem lii rek mën nga cee xam réew moom ban askan lañ am. Lii ñu def rek dem di suudewaat ay kii. Rek mën nga cee xam ban genre askan ñoo nekk fii. Am na koo xam ne bu ñëwee xool pont bi rek, xool niñ ko def rek, dina xam ne réew mi
Réew mu bari ñu jubadi la.
Réew mu bari affaire yeneen yeneen i mbir a ngi fi. Parce que loolu rek day wane askan wi nga amee. Ban genre askan la. Maanaam nekk na askan wu mën a seetaan, parce que am na ñoo xam ne dañ koy gis ba noppi te faale wuñ ko. Comprendre nga? Loolu seetaan la, parce que nit dem di wekk loo xamante ni bii tey bu musiba amee musiba la. Waaye tamit di gërëm Assane it ci ni nga xamante ni bii noonu la ko defee, parce que par yenn saay garaawal day baax, parce que Assane bi mu ne bu taw bi ñëwee
Waaw. Pont ba Patte d'Oie lañ koy
fekk pont bi. Xam nga loolu mooy garaawal.
Ak koo garaawal de.
Waaw, xam nga mais garaawal par yenn saay dafa am fu mu baax, parce que garaawut daf ñuy yóbbee musiba.
Waaw, garaawut, waaw, garaawut.
Ah, lii de garaawut.
Waaw, dëgg la.
Garaawut mooy indi musiba yu bari, moo tax garaawal baax na, parce que garaawal googu bu bokk na ci yi tax nit ñi teel a jóg ci mbir yi. Waaye garaawut mooy indi musiba. Kon donc li Assane wax ne pont bi ña ngi koy fekk Patte d'Oie.
Musiba, dëgg la. Bu tawee.
Moom tëb na sax Cambérène.
Waaw, pont bi lim naaw bari na de. Maanaam tëb na Cambérène.
Donc Yàlla na Yàlla doon lool. En tout cas daal, lii nga xamante ne bi moom mooy li xew ni day tax vraiment nit ñi gën a sawar. Ñi ngi félicité ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ci taxawaay bi nga xam ne amal nañ ko ci. Waaw, taxawaay bu am solo la.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu. Am na loo xam naa li ma bëggoon wax léegi de fàtte naa ko de, te ci biir waxtaan wi la bokk, fàtte naa, voilà. Xam naa dina ñëwaat, mais beneen bi mooy gis naa mbokk mu tudd Souleymane Camara nee na soye bu kañ ngeen di jox internet yi 5 minutes yoo xam ne dañ ci wax seen xalaat. Loolu ñu ngi ciy xalaat. Xam ngeen amoon ngeen li nga xam ne mooy wax sa xalaat te gisatu leen ko. Loolu itamit ay réglage la yoo xam ne mi ngi ci biir, mais bu ngeen fàttalikoo ci veille élection yi, ñi doon réclamer naan dañoo bëgg élection yi ci date bi, defoon nañ ci benn façon système bu nice ba topp monté woon ko. Dinañu xool comment faire pour yéen tamit ngeen di joxe seen xalaat, joxe benn numéro, ngeen def seen vidéo, ñu jàppal ko bés mu def mu nekk ñaar yoon ci semaine bi wala benn yoon ci semaine bi, incha Allah. Bu ko defee ñu ni thème bi la ñuy waxtaane, ku ci nekk dugal sa vidéo.